Xaalis sëñ Mouhamadul Fadal Mbakke, yàlla nañu ko Yàlla fayal, wax na ko, àdduna sépp di ko dégg, waa kër sëñ Tuubaa yëpp fàttali nañ ñu ko. Kon loo xam ne malaayika yi bëggoon nañ koo liggéey, jinne yi bëggoon koo liggéey, moom mu féetale ñu ko ngir bëgg ñu amul njëggal, ngir bëgg ñu amul kawe, ngir bëgg ñu am texeg tey ak ëllëg. Te suñu borom wërsëg wi mu ñu jox ci jumaa ji la jaar. Kon wuyu ji jumaa ji, dama bëgg kenn ku ne tontul sa bopp noo war a wuyu jee. Li ma koy tëjee nag, wax ju sëñ Abdou Lahad waxoon, jële ko ci alxuraan, ñu góorgóorlu te xam ne àdduna moom loo gis mu am rek dafa am lu ci suñu borom jublu pour jàngale ko. Am nañu suñu borom waxaloon ñoo xam ne teraloon na leen lool, defaloon na leen lu ne, waaye àdduna jay leen. Suñu borom wax ak ñoom ne leen: uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi oofi bi ahdikum. Loolu Yàlla boom ñu dal. Kon defe naa loolu moo tax ñu bëgg xam ne waa Hizbut Tarqiyyah nag, bu ñu ne ay soldaar lañu, li ñu war a jëkk xam mooy soldaar moom joxe bakkanam da koy yomb. Kuy joxe sa bakkan, yaakaar naa ne sa alal wala sa wërsëg du la jaaxal. Kon loolu moom laay tëjee. La ca desit, Hizbut Tarqiyyah, ñu xam ne day kuréel boo xamante ne 1975 ba mu doonee daayira des étudiants mourides, am na ñoo xam ne ñoo àndoon liggéey bi. Képp ku fi mës a am benn fan indi sa pas-pas bokk, dama ne la bu ñu la gisee, bu ñu la gisaatul, jàpp nañ ne yaa ngi ci lu baax. Kon buntub dugg la am, amul buntub génn. Kon noo ànd liggéey bi, noo bokk liggéey bi, ñoo ngi lay woo ci siyaar bi nga dikk nu ànd jébbal Cheikh Mamadou Mountakha leen yor. La ca toppit rek ma war koo tëjee, tawféex la joo xam ne da cee àndaale suñ borom defal ñu ko, mooy jàkk ji nga xam ne dafa nekkoon fii ci biir daara Hizbut Tarqiyyah ci Touba. Cheikh Saliou Mbacké mu baax mi rëddaloon ñu ko, ñu doon ko liggéey. Yàlla dogal na fi ñu toll nii liggéey bi mat na ba incha Allah dinañ ko ubbi buñ ne suba la ziar. Nga xam ne ajjuma ji la ñuy ubbi, la ñuy inauguré jumaa ji, ci ëllëg sa ñu dem ziare ji Cheikh Mamadou Mountakha. Kon bu ko kenn wuute, ñi nga xam ne nag suñuy xarit lañu, suñuy mbokk lañu, suñuy am di jàmm lañu, ñi nga xam ne fu Hizbut Tarqiyyah jógee seen yéene ak seen ñaan lañ koy ànd ak ñun. Te ñaan benn cotisation bu nit mën a def ci Hizbut Tarqiyyah bu gën a kawe ak ñaan amul. Kon ñoo ngi koy ànd ak ñoom, di leen ko yëgal, di ñaan ñu àgg ceeg jàmm te sogee ko bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te laq ci ngërëmal sëñ Tuubaa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Waaw, ñu ngi santaat sëñ Tuubaa Mbàkke bu wér, di sant kaddu yi nga xamante ne bi jëwriñ daal ji indi na ko, muy ay kaddu soññee mu jëm ci woote bii nga xamante ne bi mooy ziar Hizbut Tarqiyyah. Loolu nag ak cant la ci ñun, ndax suñu wootee ziar di dox Cheikh Mamadou Mountakha woote jumaay Touba, kon ñaari liggéey la yoo xamante ne bi daje nañ ci suñu tawfeex yoo xamante ni sëñ Touba defal nañu ko. Ñuy woo nag daara yi biir réew mi yëpp, kenn bañ a des. Ñu xam ne nañ leen xame woon ci yitte ak pas-pas ba jëf ji dana fi dana ëppee biir réew mi. Kon loolu ci la ñuy waa daara yi. Yaakaar naa ne dimanche bii weesu biñ dajee, gis nañ ne daara yi biir réew mi doxee nañ doxin bu gaaw, te loolu itam daara yi bitim réew duñ ko nangu ñu raw leen. Waaye liggéey bi moom saa su ne buñ demee ba ca cappaandaw li rek, day mel ni ne cellule nationale yi dañuy wat, muy cellule yi nekk jaar yi nekk ci biir réew mi. Kon loolu ñu ciy sant.